Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyooti seen di leen ziyaarawaat bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne tey dama bëgg ñu àndandoo déglu rek vidéo bii nga xam ne si ne kii ngi nga xam ne ti moo di Sarr, nekk ci Mauritanie, yor convoyeur, mu wax wax ju am solo ci Mauritanie, entre Mauritanie ak Sénégal. Ma bëgg nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ndax Sarr téere la wax ci diggante Mauritanie ak Sénégal. Sarr, yaakaar naa ku ko xam xam ne moom yàgg na Mauritanie, convoyeur la. Damaa déglu vidéo am nag ci Walfadjri. Wax dëgg Yàlla, ma déglu ko ba mu jeex tàkk. Lim fi wax ne moom la fi Sénégal yi di jànkonteel fii ci Mauritanie, loolu moo fi nekk. Téere la ci wax. Lim ci wax lëmbatuwu ci, lim ci wax da koo xam te da ko dund. Kon mbokk yi, ñun ñëpp nañ dem àndandoo ci Sarr déglu ko, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk Mauritanie, maanaam gars yi di leen sonal. Sarr lim fi wax, wax dëgg Yàlla, téere la fi wax. Sun gars yi nga xam ne si nag ñoo nekk Sénégal, nan ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ñun ñi nekk Mauritanie, ndax Sarr mën naa ne la kàddu yooyu ma fi wax yépp, benn kàddu boo xam ne si ne amul ci Mauritanie gi, gisuma ko ci. Ni mu ko waxee ba ci devise yeeg yëpp, et cetera et cetera, noonu la fa demee. Parce que man mii Mauritanie laa nekk, du ma Mauritanie waaye Mauritanie laa nekk. Donte xaw naa fi yàgg tuuti, waaye Sarr moo ma fi gën a yàgg te moo ma gën a xam biir Mauritanie li fi nekk. Kon loolu mu wax ba ci problème mu taxi yi tim, lépp noonu la fa demee. Kon naan ànd doo dem déglu ji Sarr te ñu may ko doole, ndax maanaam vidéo bi viral ba lépp loo xam ne si ne nag ñu ngi koy bëgg ci saafara, saa Borom subhaanahu wa taala def ko, barke Seex Xaadim. Kon na leen ànd dem déglu Sarr.
Invité am te Ibrahima Sarr xooxaan, ñu lay wax déwénati.
Maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay baalu ak di ziar ñi ma bokkal plateau bi, doyen Mademba Ramata Dia, doyen Abdoulaye Mbow, di leen di baalu ak Fatou, di baalu ak Sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla jégal ñu, ñu fekkee koy at yu bëree bëri te tal ko, Yàlla defal ñu jàmm ak sutura. Maa ngi nuyu également ak dalal suñu gan Ibrahima Sarr, moom mooy njiital mouvement bu ñuy duppee Mouvement pour le renforcement de l'amitié sénégalo-mauritanienne, di ab kuréel boo xamante ni dafay dox ngir gën a dëgëral jàmmoo ak xaritoo bi dox diggante réewu Sénégal ak Mauritanie.
Ñu koy nuyu moom Ibrahima Sarr, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen balu àq ci fi nga xam ne ci lañ jóge, muy koor gi nga xam ne ci lañ bàyyeekoo. Di leen jaajëfal, rafet seen taxawaay. Également di nuyu suñu soppe, suñu xarit Abdou, di nga koy topp toujours, di ko jaajëfal bu baax ci ay principes yi nga xam ne moom lay dégager ci li mu gëm. Di nuyu Xoxaan, suñu xarit journaliste, doyen Maramata, ñu ngi lay nuyu, soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci opportunité bi ngeen ñu may pour mën a joxe suñu xalaat.
Ñu ngi lay fay bu baax, Xoxaan.
Alors Fatou, moom nag wax naa ko léegi, moom ab kuréel la jiite nekkee fale ci Mauritanie, ëmb ay Sénégalais yoo xamante ni ñoom dañuy dox ngir jàmmoo gi am diggante Sénégal ak Mauritanie gën a dëgër. Waaye itam bokk na ci beneen kuréel bi ñuy duppee Initiative des Sénégalais en Mauritanie, doon ab beneen kuréel également boo xamante ni dafa ëmb itam ay Sénégalais yu dund foofu ci réewu Mauritanie. Prétexte bi nag, dañuy gis ne semaine yee ñu weesu amoon na ay jafe-jafe yi nga xamante ni ay doomu Sénégal, ay doomu disons yeneen réew sax laay wax, mu bokkoon ci ay Sénégal, dund nañ ko foofu ci Mauritanie, gannaaw bu kilifa yi jëloon dogal ngir jëlee fa ñenn ñi ñu jàppoon ne ñoom amuñu woon bokk ay këyit. Ñu bëggoon xam rek déjà ci diggante bi nag, gis nañu amoon na évolution ba ministre de l'Intégration africaine et disons des Affaires étrangères, madame Yacine Fall, demoon na ba Mauritanie ngir amal ci ay waxtaan ak kilifa yi faree ci réewu Mauritanie. Ñu bëggoon xam ndax ci diggante bi mbir moomee am na évolution, ndax lépp dal na.
Waaw Xoxaan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di tontu rek sa question bi. Question bu am solo la, parce que ñu ci bëri dañuy wax ne am na lu fa xewoon. Kon boo déggee lu fa xewoon, day mel ni am na lu jeex. Pour wax la dëgg, dara soppikuwul. Que ministre bi ñëw na fa wala ñëwu fa, yooyu yëpp am na, mais dara soppikuwul. Loolu mooy dëgg, dara soppikuwul. D'accord, comprendre nañ mbirum diplomate dafa xaw a sensible, dafa xaw a compliqué, surtout diggante Mauritanie ak Sénégal. Ku ne xam na.
Mais dañoo nekk ñaari réew yu jaxasoo, bokk benn population presque. Mauritanien boo gis en général dalay wax sama kër mu ngi Dakar. Sénégalais boo gis en général dalay wax maa ngi sama doom wala sama jarbaat mu ngi Mauritanie. Donc foofu dafa xaw a sensible, mais ñu xam ne Mauritanie itam réew beneen réew la boo xam ne ni dañoo yor seen gouvernement, seen président di doxal seeni loi comme ñun Sénégalais yi niñ ko sunu président. Ñu ngi fiy jaar di leen nuyu ñoom ñëpp, président Diomaye ak président Cheikh Mouhamadou Wuld Cheikhul Ghazouani. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, mais di leen bàyyiloo xel ci population yi nga xam ne ñooy dund ci ñaari réew yi. Parce que boo gisee ñuy wax ci diggante Sénégal ak Mauritanie ci lu bari, parce que boo duggoon tey ci mbirum séjour, bala nga cee dugg da ngay indi lan moo indi séjour, fan ngay jaar pour def séjour. Sénégalais bi da ngay commencer ci d'office, parce que Sénégal ak Mauritanie seen ñaari kii mooy kuy dugg da ngay def d'office. Mauritanien bi buy dem, buy ñëw Sénégal day def d'office, sénégalais bi buy ñëw Mauritanie day def d'office.
D'office mooy lan?
Ok, très bien. D'office mooy li nga xam ne da nga koy war a yor, dañ koy tuddee sax argent de poche, mooy da ngay yor benn 50 euros. Léegi nag lii différence su Sénégal ak Mauritanie, imaginez sénégalais bi man Abdou mi buy dem Mauritanie day wecc ko fii 50 euros yor ko ci poosam, mais bu demee ci frontière bi Rosso Mauritanie, bu demee day dem déclarer douane ne man loolu lay tekki, déclarer ne man yor naa 50 euros. Loolu ngay déclarer, ñu bindal la benn papier jox la ko. Papier boobu moom nga yóbbu ci banque bi, mais banque bi du la bàyyi ak sa 50 euros de, déedéet. Banque bi da lay jox xaalisu Mauritanie, ouguiya, li ñuy wax ouguiya, moom la lay jox. Ouguiya boobu bu la ko joxee, presque dina la dagg lu tolloog 10 000 francs. Boo xoolee ouguiya bi li mu la jox, boo ko échangé waatee di nga perte 10 000 francs. Loolu nag mooy contrôle ak Mauritanien bi. Mauritanien bi buy jógee Mauritanie di ñëw Sénégal day yor moom 50 euros, mais day ñëw rek ci police Rosso Sénégal amul banque, duñ ñoom duñ ko échangé. Da ngay ñëw tàllal wane ne yow yor nga sa 50 euros. Formalité bi ngay fay 2000 francs la ci police mu ngay fay, ñu defal la sa benn kii nga dem sa yoon. Donc xoolal kii boobu ni mu différence bi ni mu demee. Léegi nag nga door a def d'office, yow nga door a dem Mauritanie, nga door a dem Nouakchott wala foo bëgg a dem. Léegi boo demee ba Nouakchott, d'office bi 3 mois lañ ci def, 3 mois lañ ci def pour mu valable. Benn da ngay ñëw nga renouveler ko, wa ilaa nga dem daggi séjour. Di leen xamal itam séjour du lu bees, du lu bees, ndax man mi di wax ak yéen, man am naa ñeenti séjour, kon du lu bees. Man damay am séjour fu ma toll, mais c'est pas que man Ibrahima Sarr damay am séjour, sénégalais yëpp dañuy mën a am séjour. Sénégalais itam ñu bëri dañuy juum ci di wax ne sénégalais dañoo nanguwut dagg séjour Mauritanie. Déedéet, demul noonu, njuumte lu rëy la. Loolu maa ngi ciy interpellé état bi ak autorité yi ñu xam loolu. Sénégalais yi bëgguñu ku leen toroxal, bëgguñu ku leen sewal, ni leen di def neexu leen, mais condition yi ñuy laaj pour nga am séjour moom la sénégalais yi mënul am.
Yan condition la ñuy teg ñoom?
Très bien. Condition bi njëkk mooy da ngay indi d'office bi ma waxoon léegi. D'office boobu moom ngay indi, fekk jeexagul nga indi ko ak sa photocopie carte d'identité. Mais dañ lay laaj encore di il faut di nga am contrat de travail bu fekkee da nga fay liggéey, foofu problème la. Wala di nga am kayit bi nga xam ne yow fi nga dëkk, contrat bi nga def ci sa kër, ci kër gi nga dëkk, di nga indi contrat boobu. Wa ilaa yow di nga indi benn xaatim boo xam ne notaire moo la ko defal ci kaw benn ñaari Mauritanien wala benn Mauritanien ñëw garantie la. Ñett yooyu yëpp il faut nga am ci benn, te ñett yooyu yëpp sénégalais mënu ko am.
Lu tax?
Li tax mënu ko am mooy sénégalais ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Xam nañ ne yow ak yow ak man ak kii bokkuñu ak majorité sénégalais bi ni ñuy dundee. Sénégalais bu jógee fii di dem Mauritanie, kooku liggéeyul ci état, liggéeyul ci entreprise, deful contrat. Day nekk maçon wala mu nekk mbindaan wala mu nekk électricien wala mu nekk corps de métier daal. Ci corps de métier yi la ñuy liggéey. Bu ñu demee da ngay gis koo xam ne bu yeggee turilam la yor, li ñuy wax aak ba, day dem taxaw ci aak ba. Bu gisee kenn arrêté ko, war a liggéey ci bâtiment, mu jël ko journée mu liggéeyal ko. Kooku ban contrat de travail lay am? Même kër yi encore noonu, kër yi sénégalais bi mënul am location boo xam ne dañ ko ci defal papier, parce que li tax même Mauritaniens yi duñ la defal contrat, xalaatuñ ko sax ñoom ci àdduna. Parce que loolu beneen affaire la. Ni ñuy luyee mooy da ngay ñëw fekk Abdou luyee benn kër, am ci benn chambre am, mais am na six chambres ci biir. Boo ñëwee yow mu luyee la chambre boobu.
Sous location.
Sous location. Donc kooku sénégalais bi mënu ko am. Facteur de contrôle bi ñuy laaj Contrôle pour contrôle Senelec wala SN2 wala ndox wala yu demee noonu. Encore c'est la même chose, sénégalais bi mënu ko am parce que moom contrôle bi mu fekk ci kër gi sa tur la nekk. Yow da ngaa ñëw rek luye ko, bu weer dee mu ko cotiser ndox, cotiser courant, fay la sa location. Am na sax borom kër yoo xam ne ni ñoom du ñu luye sax nit ki pour mu jël ko en charge, par chambre la ñuy luye. Ñoom ñoo moom seen kër, dañuy jël kër gi di ko luye par chambre pour xaalis bi gën a kawe. Donc loolu problème la te majorité sénégalais 95% yi noonu la ñuy duggee Mauritanie. Bokkuñu ak nga bëgg a jàpp ne yow da ngaa ñëw fonctionnaire nga, contrat nga fi indi, boo demee déposer rapidement. Déedéet, demul noonu. Li ëpp ci sénégalais yi loolu moo seen problème. Mais bu ñu leen waxoon te li tax loolu mën na nekk, imaginez le premier séjour bi ñu koy def Mauritanie, bi muy def premier séjour laajul ay facture, laajul ay contrat. Dañoo waxoon dañ koy maye, am na yeneen d'accord, maye gi sax beneen affaire la, mais en tout cas waxoon nañ dañ koy maye. Bi ñu koy maye boobu, sénégalais bu ñëw dañ lay laaj, parce que dugg nga ba pare, sa contrat kii la ñu lay laaj, sa photocopie carte d'identité. Boobu sénégalais yëpp dañoo jóg en masse dem stade enregistré wu, ñu defal leen ko. Léegi lan moo fi soppeeku diggante benn séjour bi, benn carte bi la? Man jàpp naa ne nañ toppaat loolu, wala bu fekkee ne mënul ñàkk ay formalité, d'accord naa ñu ne sa fiche de embarquement pour ñu xam foo duggi, moo xam Jama nga jaar wala beneen frontière nga jaar wala Rosso, ñu gis ko, kooku d'accord naa ci. Sa photocopie carte d'identité wala passeport, man d'accord naa ci loolu. Ak itam sa consulaire, parce que boo demee sa réew, boo demee Mauritanie, da nga faa fekk sa njiitum réew. Boo demee war nga déclarer. Man d'accord naa consulaire boobu. Plus d'accord naa résidence, certificat résidence bi nga quartier bi nga dëkk. Am na mairie benn timbre ngay dag boo xam ne matu 500 francs, nga dem ñu defaral la ko. Man d'accord naa ci yooyu. Mais yeneen yi moom la sénégalais, waaye bu ñu yemoon ci lii, sénégalais yi am nañ positif boo xam ne dañ leen di sensibiliser, ñu dem daggi ñoom ñëpp en masse, doo dégg Sénégal ak Mauritanie ci problème yu demee noonu. D'accord, parce que Mauritanie ñun d'accord nañu réew seen sécurité ñu mën a fexe nu ñu ko sàmmee, surtout ni jamono tëddee dañuy wax waxu clandestin, wax yu demee noonu. Mais ñun kuy def clandestin taxul ñuy wax. Kooku ñoom ñoo koy xam. Mais nag majorité bi fa nekk nga xam ne dañuy liggéey, yor fa ay doom, ñii di fa liggéey, yor ay bitig, yor ay place, ñooñu xalaatuñu def ay clandestin. Kooku buñ ko sonalee ci te yemalee ak ki nga xam ne dañuy wër clandestin, sëñ bi, kooku day metti ci ñoom.
Ci sa Ci sa ndorteelu kàddu wax nga ne situation bi amul dara lu ci soppeeku.
Te loolu moom majorité bi.
Kon bu ma la déggee, mën nañ jàpp ne xëy na li indi woon coow li fan yee passé mu ngi wéy di am foofu ci Mauritanie ba léegi.
Waaw, mu ngi wéy, parce que li indi coow li rek mooy dinaa ci dellu si léegi. Xam nga diggante Mauritanie Sénégal, li tax nga xam ne rek diggante bu ñu war a gën a sàmm la. Jàpp naa ne ministre affaires étrangères ñëw na fa quatre fois bi Diomaye toog ak léegi. Ousmane Sonko ñëw na fa ngan goo xam ne ni yaakaar naa defalu ko kenn, 3 jours def na ko fa. Vraiment ba mu ñëwee dalal na Sénégalais yi. Ambassadeur bi ñu ngi koy remercier, def na ci li ci war ak association yi fi nekk yëpp, muy yi ma wax, jox nañ ko ay documents mu suivre ko, topp na ko ba dem ci chef de gouvernement bi. Ku ne xam ne dem na sax ci président de la République, waxtaan nañu ba juboo ci yu bari. Moom à personne bi mu dalalee ñun ñëpp dafa wax ne li ma gëm mooy Mauritanie ak Sénégal day gën a neex rek, parce que li ñu boole dafa bari. Ñëw na sax ci problème mu gaz, problème mu pétrole, yoo xam ne ni Yàlla moo ñu ko boole. Avant moo ñuy boole culture, avant moo ñuy boole ci diine ji, boole ñu. Xam nga bu neexoon Yàlla gaz beeg pétrole bi Yàlla da koy yóbbu Gambie wala Guinée Bissau ba ñëpp am problème, mais Yàlla fii la ko nam. Kon moom bi mu waxee dañoo juboo, mu ne incha Allahu rabbi fii ba mois de mars bu soobee Yàlla jàpp nañ ne li ñuy xaatim dina woyof ci sénégalais. Lu bëri yi ngeen di jàmbat mooy yi lañ jàmbat. Ñun jàmbatuñu bañ a fay de, mosuñoo jàmbat ne bu ñu fay séjour wala séjour dafa seer, déedéet, mosuñu ko wax, parce que ñoom ñoo xam seeni condition la tax ñu koy laaj, lañ cay fere ak yu demee noonu, ñun xamuñu ko. Mais moom daf ñoo waxoon ne incha Allahu rabbi na ngeen xam ne yii problème yi tax mu leen am séjour yëpp dana woyof, waaye incha Allah ne may nañ ma fii ak janvier, février, mars, fin mars bu soobee Yàlla dañ def xaatim boobu. Mais avant mars bi ci la rafale bi nag déclenché, di jóg ñu jàpp. Loolu nag étranger yëpp la ñuy wax, mais nag ñun li ñu concerné mooy bu ñu waxee étranger yi, sénégalais yi ñoo ëpp ci Mauritanie.
C'est ça.
Kon donc yow bu ñu waxee étranger rek, lu mën a xew yow yaa gën a metti la. Topp ci yeneen kii Mali wala yu demee noonu, am na sax ñu wax ne xëj na Mali yi léegi ñoo ëpp sénégalais yi, parce que sénégalais yu bëri ñu ngi dem di ñëw, ñu bëri dellu nañu ak yu demee noonu. Mais alaa kulli haal Mauritanie Sénégal ni ñu fay duggee bari na. Kon donc boobu ba léegi nag dara soppeekuwul. Diggante bi nag bi coow bi amee, ñëpp jot nañ ci vraiment. Assemblée nationale sax bu Sénégal bi jël na ci ay kii, wax na ci, def na ci, ñu taxaw ci ba yónnee fa délégation ministre affaires étrangères bii dellu siwaat fa. Bi mu ñëwee, li mu expliqué moo di moom son excellence moo ko yónni, jox ko courrier pour mu indil ko xaritam.
Wala mu indil ko mbokkum président, jox na ko ko. Foofu nag mëntu def benn déclaration te delluwut ci kilifaam. Am na sax vraiment ci ñenn ñi sama mbokki sénégalais, ñun ñëpp ñu doon am na ñu doon kaas ne war na bàyyi sénégalais yi ñu wax ko li ñuy dund. Man foofu damaa d'accord ne ministre bi loo koy waxaat, moom ñëw na fa deux fois wala trois. Am na fa Wow, mëntu passé kon Ousmane Sonko en tant que kii premier ministre ñëw na fa def fa 3 jours, wax nañ ko li ñu ko war a wax lépp, mu tënk ko ci ay documents, mu dellusiwaat ñu yónnee ko.
ñëw na fa.
Yow loo koy waxaat? Wala ngaa bëgg la convention yi ñu commencé woon di wax xaatim yooyu ñu modifié waat ko? Loolu mënu nekk, dafa ñu gën a tardel. Kon moom li mu war rek mooy peut-être mën a dale sénégalais yi, masawu leen, parce que loolu nag assuré leen daal. Ne leen ñu ngi leen di masawu, li ngeen daj metti na, mais na ngeen góorgóorlu, xam ne ñoo ngi ci yéen. Assuré leen, loolu rek laa ci xalaat. Ne moom la mën a def.
Bëggoon naa xam ndax ginnaaw bi ministre bi ñëwee ba retourné, est-ce que ci ginnaaw loolu am na sénégalais yoo xamante ni comme li nga wax léegi raafal wala ramas dat jot nañ leen ramas?
Ba démb, waxuma la tey de, ba démb, démb. Démb rek ramasse nañu, yóbbu nañu, ñu ngi refoulé. Loolu mooy dëgg.
Naka la ñuy amalee opération yi concrètement? Ramasse lañ koy amalee?
Waaw, concrètement Ni ñu koy amalee mooy Oto bi, oto police bi day def genre caravane.
yóbbu.
Day dox, bu doxee fu mu fekk ay étranger, noonu lañ koy mën a jàppe. Vraiment day fekk étranger fu ñu nekk, mu ñëw laaj ana sa pièce. Bu dee Sénégal nga joxe sa carte d'identité, boo joxee carte d'identité mu ne la ana sa d'office, ana séjour, amuma séjour, ana sa d'office. Boo joxee d'office, d'office bi jeex, da ngay yéeg. Boo xoolee séjour, séjour bi jeex, da ngay yéeg. Noonu la demee.
D'accord, ah, boo yéegee.
Boo yéegee après ñoom dañ lay yóbbu ñoom ci commissariat bi mu concerné. Demain ou après demain dañ fa def 2 fan wala 3 fan parfois. Après ñu boole dugal ci bus bi dem yóbbu Rosso. Dellu leen, mais Rosso la ñuy def refoulement bi. Foofu nag dina am ay Guinéen, dina am ay Malien, dina am ay ñoo la ñuy boole ci benn oto bi, donc yóbbu leen pour refoulé leen.
Noonu lañ leen di refouler ci seen pays wala dañ leen di arrêté ci prison wala ci ay camp?
Non, dañ leen di delloo, dañ leen di refoulé.
balaa ñu leen di
Ñoom période bi moom ci refoulé lañ nekk, dañ leen refoulé. Bu ñu jàppee moom te amoo yii ma la wax, dañ leen refoulé. Moo tax fi mu doon Sénégalais yi am nañ jafe-jafe parce que dañuy jógee ay kilomètres yu bari ñëwaat Rosso pour dagaat d'office delluwaat, parce que li ko waral mooy mënuñoo remplir condition séjour moom, te buñ ko mënoon dañ koy def. Loolu dëgg.
Réciprocité bi ñuy wax, loolu yëpp di am, te ñoom bu ñu nekkee Sénégal loolu duñ leen ko def.
Non, bon, bu ma ko déggee nee na ñoom en fait ñoom bu ñu demee li ñuy frais booy xool li ñu leen di dag en tout cas dafay toll ci 10 000 francs comparé à Mauritanien bi ñëw Sénégal 2000 francs. Booy xool loolu lañ koy dag en quelque sorte pour am carte de séjour bi quoi, bu fekkee dégg naa la bu baax.
D'office, waaw.
Waaw, d'office.
Bu dee carte séjour bi à 30 000 ouguiya, loolu day nekk 50 000 francs CFA.
C'est ça.
Mais problème bi fii Mauritanie moom amul, bu ñëw Sénégal amul séjour, bu nekkee fii ak bu fi nekkul amul séjour.
Waaw, moo tax ñu ne réciprocité boobu ñuy wax.
C'est ça, c'est ça le problème. Mauritanie ak Sénégal, ñoom Sénégal du ñu laaj séjour kenn. Ñoom loolu rek la ñuy def, 2000 francs ngay fay ak sa 50 euros, nga jël oto ñëw fu la neex dem. Am na encore loo xam ne nii lu jar a seetlu la. Imaginel ñu jox la papier d'office def ci territoire Mauritanie, Nouadhibou ci Mauritanie la bokk. Nga dem ba Nouakchott, nga war a dem Nouadhibou, ñu ne la ngay dem ca ambassade pour nga def autorisation. Boo fa demul, boo yóbboo kayit bii d'office bii, booy génn ñu di la jàppaat. Wallahi lazim, booy génn ñu di la jàppaat.
Voilà, bëggoon naa xam également ñi ñuy jàpp, c'est vrai dañ leen di jàpp, acheminer leen, daal di leen di refouler, mais est-ce que dañu am possibilité ñu bàyyi leen ñu saytu seeni ay biens, seeni ay matériel, seeni ay bagages wala seeni ay xaalis bu fekkente ne am nañu?
Non, loolu moom franchement parler kenn du la ko may. Bu ñu la xasee jàpp daal, seen loxo nga nekk. Boo duggee ci oto bi moom, bu ñu la jàppee ba nga dugg ci oto bi, loolu moom mooy jeex na. Yow amatoo benn possibilité pour dellu sa kër pour jëli say bagages pour naan. Non, non, loolu amut. Bu dee sac kii lañ la fekkee nga yor, ci yow ci ngay yem. Loolu moom ci ngay yem, doo yóbbu dara. Noonu lañ li indee Rosso. Te li may wax nii, sunu borom laa koy seeral, parce que damaa bokk ci ñaar, awma droit, man awma droit wax lu nekkul.
C'est vrai.
Ndax damaa jiite benn kuréel boo xam ne nii sénégalais yi ak Mauritanie ay kilifa nag laa lay wax, ñoom ñoo ci nekk, ñu bokk di essence. Bu dara amee dañ ciy jéem suñ kéemtalaay kàttan. Li ma mën ci Sénégal ma jéem ko, ñoom li ñu mën ci Mauritanie mu jéem ko. Comme ñu ngi may dégg, awma droit wax loo xam ne nii diggante ñaar yi awma ko, parce que sama teraanga foog Mauritanie la nekk. Man maa préféré Mauritanie nekk sama deuxième pays. Lépp lu mu am fa laa ko am. Ñi ma jaxasool mën naa ne li ci ëpp Mauritanie la. Kon du ma wax loo xam ne amul. Lépp lu ma lay wax da doon loo xam ne boo demee teg sa baaram gis ko, dégg ko.
Ndax yéen ci seen kuréel yi, yéen a ngi topp cas yooyu ba xam, disons, ban assistance ngeen di apporter nit ñi nga xamante ni ñooy dund ci situation yu mel noonu? Parce que bu fekkente ne man sénégalais la, ñëw si Mauritanie, amaana di fay liggéey, am fa 2 ans, 3 ans, Yàllaa xam, mais am fa sama ay bien, peut-être am naa jafe-jafe papier, ñu daal di may jël ramassement. Est-ce que yéen a ngi topp loolu ba xam nan ngeen di def ba lijjante li nga xamante ni mooy ay bien am, nan ngeen di def ba lijjante bu fekkee am na lenn loo xamante ni amoon na ko Mauritanie, pour au moins ngeen mën ko koo jébal wala ngeen jébal ko?
Waaw, foofu nag wax dëgg Yàlla maa ngi fiy remercier maanaam li ñuy wax association yi, ndax bari nañ fa, ku nekk ngi jéem. Du benn association, pas man bi ma bokk wala beneen, ñëpp lañ bokk, ak daayira yi ak mbokk yi, taalibe yi, et cetera. Noonu ñooñu dañuy accompagner nit ñi, parce que en général ku ñu fa jàpp rek am na koo xam ku nekk foofu, di nga ko wone ko: "Ah, man de jàpp nañu, maa ngi dem." Léegi ñu xool bu fekkee da nga am ay bagages te xam ne ni doo ñëwaat wala ñëwaat gi du yomb, dañu xool nuñ ko gérer. Association yi ñooy def loolu. Am na ay fédération de association ñu tënku ci ñii, tënku ci ñii, ñoo jàppale ci côté boobu. Au niveau de ambassade itam, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxante dëgg rek, jàmbaar lañu. Jàmbaar lañu, mais affaire bi dafa dem ba daf leen a dépassé, daf leen a dépassé. D'accord nag, maa ngi dégg, maa ngi comprendre ne niveau régime bi ñu ngi def tout pour lépp lu ñuy defante dañu koy def ay xaatim, ay documents. Loolu moo tax affaire bi xaw a yeex. Mais yeex gi itam, il faut nag ñu comprendre ne yeex gi arrangé wu Sénégalais, parce que lépp lu def un mois différence wala 20 jours, 20 jours boobu yow yaa nekk ci jàmm, mais 20 jours boobu am na ñoo xam ne métti na ci ñoom trop.
Sëñ bi, man jàpp naa ne sunu état bi taxawaayam des na, parce que mënoo yor sa réew, ñu noot say sa waa réew, di leen sonal. Donc nga defoo benn réaction bu am solo boo xam du ay xaatim ak yooyu, mais tu optes pour la réciprocité. Lu mu lay teg sa waa askan, teg ko waa askanam fii ci réew mi, boo ko defee léegi mu jeex.
Gis nga loolu, dinaa la ci dimbali. Man na personnellement, man dama gisoon ne comme
Foogoon naa ne affaire yi am na dal quoi.
Man dama gisoon ne comme régime bu bees moo am. Ñëw nga ci réew mi, ñoom am nañ droit vraiment doxal nag seen réew ni ñu ko bëggee doxalee, mais yow tam xanaa am nga droit yow protéger sa waa kër. Léegi nag loolu amoon na lu yomb, amoon na lu yomb. Ah, man kat ñun ñëw nañu, waaye ñii gis nañ ne ñoom nii la ñu bëgg a doxale, am nañ ci seen kii. Yéen nag jël sa waa réew, yéen tam jëlal seen kii. Ah, yéen kat ku mën a dund ci nii, bismillah. Bu fekkee mënu leen ko, yéen préparer leen, ñu escorter leen, encadrer leen, ngeen dellu si. Ñi nekk fii doon ay Mauritaniens ba kasaalika, après ñu def beneen taabarno. Ñu toog xool beneen xaatim, loolu mën na nekk. Mais fekk bu fekkee dañoo dem rek yem ci document yi ñu war a def ba pare bàyyi Sénégalais yi noonu, bu ñu waxee dëgg moom, loolu moom du ma ko tay di ko wax, parce que ñun ay responsable la ñu ci nguur gu bees gi rek. Def nañ tout ba fal, def nañ tout, lépp lu ñu laaj def nañ ko, présidentiel, législatif yëpp. Vraiment président Sonko moo gagné législatif, moo gagné yëpp, moo ko gagné. Donc waaye itam bokk na ci loolu, bu amee nga taxawu leen, assurer leen ne leen situation bi fii la toll, nii la toll, ñoom ñu xam. Mais fi mu toll nii, bépp benn Sénégalais bu ànd ak moom ak bu àndul ak moom, kenn ku la ci mën a wax lenn fi mu toll nii amut. Déjà dañuy dem léegi, dañuy dem ci nii, dañoo mujj ñu ñooy def seen kii bopp rek. Démb rek maa ngi jot naa parce que lu mat 50 personnes wala 40 quelque yoo xam ne dañoo déplacé diggante Nouakchott dellu Rosso, daggaat d'office dellu siwaat. Métti na.
Waaw, taxawaay moom jàpp naa ne.
Non, des na taxawaay moom, franchement parler, bu ñu waxee dëgg des na. Loolu mooy dëgg.
Parce que Sénégal fu mu nekk ci monde bi, état bi dafa am droit protéger leen, sécuriser leen. Mais waruñu bàyyi Mauritanie ñu téye sunu mbokk yi rek di leen def lu leen neex. Ñun ñu bàyyi fii Mauritanie ñu tambambalu.
C'est un peu compliqué quand même, ndax foogoon naa quand même bu ministre bi demee toog ak kilifa ya fa nekk waxtaan, au moins ñu mën leen may sax bu dee dérogation sax, le temps que ñoom waxtaan yi ñuy amal ci suuf yi nga xam ne par ministre bi mu ñëwee aussi moom nangul woon en tout cas wax ci fond li nga xamante ni moom la fa jëlee. Def ne woon il faudrait que mu waxtaan ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye laata mu ci mën a addu. Mais ak lu ci mën di am quand même, waroon nañoo jël des mesures d'urgence yoo xamante ni xëy na dinañu mën a protéger les Sénégalais ya fa nekk ba jafe-jafe yi ñuy dund ñu mën koo dakkal ci nu mu gën a gaawee. Mu mel ni bon, suñu temps bi ñu jagleloon mu mel ni jeex na. Xanaa ñu lay remercier rek ci.
Xam naa dinaa ci kii leen rek pour nga xam ne rek réew mu ne dafa am intérêt sa morom. Gis nga Mauritanie bu mu jàpp rek ne Sénégalais dañoo bëri foofu, parce que Sénégalais yi dem foofu Benn Mauritanien yi fii mën na ko remplacer. Fii am na ay Mauritaniens yoo xam ne ay banquiers lañu, banque lañ yor fii ci réew mi, yor entreprise yu mag, ay milliards lañuy représenté. Benn Mauritanien boo xam ne mën na représenté Sénégalais yi nekk foofu yépp ci koom. Mais loolu mooy seen intérêt ñoom fii. Est-ce que gis nga benn nag wala benn giléem wala benn xar bu Sénégal bu nekk Mauritanie? Fii ñaata ñaata giléem moo fi nekk yuy sàmm ci suñu dëkk bi? Ñaata xar moo fi nekk? Ñaata nag moo fi nekk? C'est-à-dire réew da ngay am côté boo xam ne nii dafay arrangé, am côté boo xam ne, waaye kenn koo xam ne nii mën nga taxaw, loolu amut.
C'est vrai.
Il faut itam ñun itam Mauritanie itam ñu mën a comprendre loolu, Sénégal itam mën a comprendre loolu. Sénégalais yi jóge fii, li ci ëpp bu ñuy dem seen saak la ñu yor wala seen bus, amuñu fond. Fii Mauritanie yi ñu nekk fii ay milliardaires lañ, ay millions lañ yor, seen capital ay millions la, te ñu ngi liggéey, ñu ngi leen di bàyyi seen sago. Vraiment loolu nañ ko bàyyi xel. Bu ñu jàpp ne Sénégalais yi bëri nañ fee, après ñu def beneen façon. Vraiment maa ngi ñaan ci diggante ñaari réew yi, président yi nañ góorgóorloo ci loolu. Xoolal mbirum transport, Sénégalais bi nekk fee du fa def taxi de, dañ leen interdit pour étranger def taxi, d'accord, loolu Sénégalais du def taxi. Waaye am na lu raw li ma lay wax, demal jama, xëy la yow nga def rek sa bopp, nga yéeg ci oto yi wàcc jama, nga xool li ñuy wax war gaynde, oto Mauritanie, safooru Mauritanie, client yi tous les jours lu ëpp 100 voitures dina déplacer ñëw fii Dakar di def transport. Te benn oto sénégalais sept places bu yeb fii dem di dem di dem Nouakchott amul. Pour nga xam rek, c'est-à-dire il faut ñu wax ko. Am na yoo xam ne nii il faut ñu bu ñu jàkkaarloo ak nit ñi, il faut ñu wax leen dëgg nag. Franchement parler, mënoo jàkkaarloo nit ñi di nëbb yooyu. Te lii ma la wax nii, bu nga déplacé fii dem hôpital la Dantec, dem feneen ak feneen, da ngay gis oto Mauritanie yi dañuy fees del ci dëkk bi, def transport Nouakchott direct. Te pourtant ñun ñoo ngi toléré loolu, mais pourquoi pas ñu rek ñun duñu toléré des choses? Ça il faut sérieux nag. Caaxaan baaxul.
War na am fulla daal ci wàllu diplomatie daal, xoolaat bu baax doomu réew mi ni ñuy génnee, doy na waar trop.
C'est ça. Merci beaucoup en tout cas Ibrahima Sarr ci suñu invitation bi nga ñëwoon wuyu si tey, mu doonoon suñu gan ci invité actu, ñu doon waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni askan waa nekk Mauritanie di ay doomu Sénégal ñu ngi ko fay dundee. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Sama soppee la moom Abdou. Vraiment dama koy topp toujours. Maa ngi ci YouTube bi yëpp, maa ngi koy suivre. Li nekk ci xel mi ñu ngi koy gis, te ni mu ko bëgg a génnee la koy génnee. Du ci xool te li muy argument daal, man vraiment satisfait naa ci trop. Maa ngi leen sant bu baax. Walfadjri moom vraiment ñu itam ñu ngi leen di gërëm. Taxawaay booy gis nañ ne wàccu leen ko ba léegi. Moo tax Sénégalais yi jox nañ leen seen bopp. Fii ñëw naa fi ay yoon yoon yoon, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci Xoxaan.